Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Yasir li al asira wal yasira warud li sihaaba ya xadira. Yasir lahum bihi allati taassara fa kullu ma yasartahu tayassara. Barkeb Sëriñ Tuubaa xasida yi, barkeb Sëriñ Saalihu, barkeb borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Ginnaaw ba nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci sangub sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal alxalifatul aam li taifatil muridiya, Sëriñ Sidi al Muxtaar al Mbakkiyu, suñu boroom yàggal ko fi bu baax a baax, ba lépp lu mu yéen liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci islaam ji xamatan wa bil muridiyati xaasatan, sunu boroom defal ko lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Di ko ñaanal kilifa diine yépp ak kilifa aada yépp. Di sant ak a gërëm yéen ñi nga xam ne yéenay waa Baol Média, fekk fi jëmm yu xeebu yu doyadu yu tuuti yi, ngeen leen di laaj ñu waxtaan ci Sëriñ Tuuba ak bis bi nga xam ne moom la ñuy jublu di bisu safar. Xam ngeen ne weeru safar moom heure bu teroo rek, islaam ñëppay puukarewu di ndamu, rawatina yoonul murit. Ndax bu ne islaam ñëppay puukarewu di ndamu, mooy islaam tolloon na foo xam ne wengoon na boor, waaye ki ko yëkkatiwaat ba ñëpp xam islaam ba mën kaa jariñoo dëgg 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 mooy sunu sëriñ, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Te xam ngeen ne tolloon nan jamono Sénégal wala réew Afrique yépp doon nan amoon nan ay problème, mooy kilifa diine yi fi nekkoon ba tubaab bi wóolu leen. Waaye bi nga xamee ne nag ñoom ñëpp dem nañ ba wuyu, kenn ku nekk la la tubaab bi waxoon signé nga ko, ba mu des ki nga xam ne moom moo waral bis bu mag bi ñuy waajal di weeru safar, di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Moom mu signé xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Te kooku nga xam ne moom mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, loolu lépp nag li ko ko may ak ba nga xam ne jamono jii ñu nekk, lépp lu waay mën a am ak lépp lu waay mën a gis ak fépp fu waay mën a aw, lépp mi ngi sottee ci sëriñ bu mag bi ak dogoom akuk jaamu yàllaam akuk baaxam, moom moo tax loolu lépp mu am ko. Ndax xam ngeen ne moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu feeñee jamono ci atum 1853 ci Mbàkke Bawal, ginnaaw bi nga xamee ne waajuram wu góor di Maam Mor Anta Sali defar na ci moom li mu war a def ba Maam Mor Anta Sali bàyyi ko fi jóge fi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa aw yoon woo xam ne yoon wu baax la, te mooy jàng ak jàngale ak liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu lépp nag man nan ne mi ngi bàyyi ko ci waajuram wu jigéen di soxna Jaaratullahi Mariama Buso, nga xam ne bi nga xamee ne nekk na kër Maam Mor Anta Sali, nekkoon na fa ak soxna Anta Njaay di waajuru maam Seex Anta borom Gaawaan, nekk fa ak soxna Faat Isa di waajuru maam Cerno borom Daarul Muxti. Ñoom ñett ñëpp kenn ku ne jaayante nga ak sa borom subhaanahu wa taala ngir liggéey sa kër googu, loo xam ne bu ëllëgee dana la may lu ñuy tudd ci àdduna. Te kenn ku nekk la nga waxoon suñ borom jox na la ko. Ndax xam ngeen ne soxna Anta Njaay am na maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afe, soxna Faat Isa am na maam Cerno borom Daarul Muxti, nga xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu nekkee ci bi mu demee ci tukki bi moom la jëloon njaboot gi dénk ko ko. Waaye tamit bu dee soxna Jaaratullaahi Buso, gis ngeen ki mu am muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, nga xam ne àdduna lépp moom moo koy doxal. Ginnaaw loolu bi nga xamee ne soxna Jaara Sëriñ Tuubaa wërsëgale na ko sëriñ bu mag bi, Moom sëriñ mag bi di Sëriñ Touba, mën naa ne si bi mu nekkee tuut tànk si saahir si la tàmbalee feeñal ay kéemtaan yoo xam ne ñëpp xamoon nañ ne kii de lu mu yàgg-yàgg borom mbir lay doon. Ndax nett leen si histoire ne soxna Faati Isa di waajuru maam Cerno borom Daarul Muxti mas naa ànd ak soxna Jaaratullaahi Buso dem di rooti sib teen ma nga Poroxaan, ma nga Xuru Mbàkke. Bi ñu àggee fekk goj ba sa biir te gisuñu kenn ku leen ko génneel, fekk soxna Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ngi bootu si ginnaaw soxna Jaaratullaahi Buso. Nett leen si histoire ne moom sëriñ bu mag bi dafa wax ne génn leen ma, ma dugg si biir teen bi, génneel leen goj bi ngeen soxla, bu leen paree ngeen bootaan ma te bu ko ngeen xam. Loolu sëriñ bu mag bi def na ko, te boobu mën naa ne tollagut fu mën a waxee, ndax gone balaa mën a wax dëgg-dëgg ñaari atam dana mat, te boobu sëriñ mag bi mën naa ne atam bu mag si saahir matagut. Kon loolu yaakaar naa kéemtaani suñu borom subhanahu wa taala la. Naka noonu tamit bi mu nekkee gone feeñal na yeneen kéemtaan, bokk na si soxna Mariamatullahi Jaara Buso mas nay dem aw xew ba tey lépp si Xuru Mbàkke, mi ngi boot sëriñ bu mag bi si ginnaawam. Bi ñu demee ba jub xew wi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu xam ne foofa aw xew de moom ay puukare yooyu moom Sëriñ Tuubaa du fekke fu ñu koy defee. Mu daal di wax si ginnaaw soxna Jaaratullaahi Buso ne ko wàcce ma si ron daqaar gee wala ron garab gi ba nga demaat ba ñëw fekk ma fa. Léegi soxna Jaaratullaahi Buso di xel ñaar naan ak gone gu ndaw nan laa koy bàyyee fii, ndax mën naa am du ma fekkaat, ndax rabi àll yi demee noonu jamono jooju. Waaye soxna Jaaratullaahi Buso am siqa, mën a am wóolute si li nga xam ne moom la ko Serigne Touba wax, mu def ko. Bi mu ko defee tamit, bi mu demee xew ba ñëwaat sa ron garab gam bàyyi woon Serigne Touba, bi ñëwee fekkatu ko fa. Waaye tamit mu am ak gëm-gëm rek ne moom bu àggee kër ga dana fekk sëriñ mag bi. Waaye tamit ba mu àggee kër ga sa kaw la ba mu fekkaat fa sëriñ mag bi, mu daal di tëdd. Kon loolu tamit bi mu nekkee tout tànk la ko tàmbalee feeñal. Waaye loolu lépp tamit nag moom sëriñ bu mag bi, bi nga xamee ne nekk na mag, nekk na mukallaf ci saahir, xam ngeen ne Maam Mor Anta Sali nekkoon na nitu nguur ñi. Maanaam bu wax ma nitu nguur ñi mooy Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu daana jëflante ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon jamono jooja ay nguur. Ñoom ñëpp nag bi nga xamee ne Serigne Touba mi ngi moo fi nekk, Maam Mor Anta Sali bàyyi ko na fi, ñëw nañ si Serigne Touba radiyallahu anhu ngir bëgg a yeesal loolu nga xam ne seen baay wala Serigne Touba baayam di waaj maam Cheikh Anta di Maam Mor Anta Sali doon na ko dund ak ñooñu. Waaye Serigne Touba daf leen a bañal loolu, xamal leen ne moom de dara ñoru ko lu dul suñu borom subhanahu wa taala, du mbiru nguur du dara. Xaalu li yarkan li abwaaba salaatini taos jawaisa tuxni kullama ayni. Boo demee ba fa xas dëgg jeex ma naan fa qultu asbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayral ilmi wa diini. Ma ngi naan leen sax man bu ma demee ba dara ñor ma damay woo suñu borom subhanahu wa taala ma sax, waaye du nekk nit nguur si laa koy jaarale. Kon loolu lépp yoonu baax la. Waaye Serigne Touba dundam gépp mu jël ko jox ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne at mi 12 weer la ak ñaar. Serigne Touba 12 weer ak ñaar amu si temps lu dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax juróom benn weer njëkk yi daf kaa jël jox ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nga xam ne ay salaatu annabi rek lay def, di julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen juróom weer, juróom benn weer yi si des mu jël ko di si tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaakaar naa kooku amul temps. Salaatu sitta bi matxi sitta tatihi batta ma attisaay. Kon loolu tamit moom Serigne Touba loolu moo nekkoon ak dundam. Ba tey dundam gépp jox ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Serigne Touba dem na ba bëggut dara si àdduna, bëggutug njaboot, bëggutug alal, bëggut alal, bëggut dara daal. Lépp lu mën a bëgg rek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko gënal. Lépp lu mën a bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal. Mahat mahabbati al muxtaaru sayidina hubbul maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu habdan xadiman lahu muskaana li sanada. Kon loolu tamit day wane ne Serigne Touba radiyallahu anhu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moom la bëggoon, bëggul leneen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ba tey am nañ ci firndeel luy wane ne Serigne Touba Muhammad rek moom moo ko ñoroon. Am na ko ko mas a siyaare si, bi mu ko siyaare si ne ko daal di indaale ak guro gu bëree bëri bëri tubaarkàlla, jox ko ko, siyaare ko pare jox ko guro gi. Serigne Touba ne ko jërëjëf si siyaare, waaye guro gi loo si jublu woon? Mu ne ko man de damaa dégg ñu ne Mbàkke Balla Aysa dangaa bëgg guro lool. Serigne Touba daal di tàng, daal di am aal, daal di xaw a mer tuuti, daan ne Lépp lu ma waaye di askanele lu dul mu bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi may tooñ. Daal di santaane ne lépp loo xam ne mi ngi si guro te nekk si biir kër gi, nan ma ko gasal suulal ma ko. Kon loolu day wane ne bëgg gi mu bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul leneen lu ko mën a fay. Ba pare bëgg googu Sëriñ Tuubaa daa am fu mu ko jaarale. Fi mu ko jaarale mooy ñi jiitu woon. Xam ngeen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay waykatu arab, amoon na ku ne waa Kaabu, amoon na Isaan, amoon na Busayri, ñu bëri ay ñoo xam ne danaa tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee li mu wax mooy tagg gi may tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dem naa man ba raw Kaabu, raw Asaan, raw Busayri. Wa fii matihi jaawastu Kaaban wa Xasaan. Tagg gi may tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si laa dem ba raw Kaabu ak Xasaan. Maa ngi si yeneen bayit doon wax naan Kaabun wa Azaan wal Busayru qad barau wa kulluhum sirum nuurun wa asraaru. Dëgg la, kon Sëriñ Tuubaa am na fu mu leen teg, waaye nag teewut moom Sëriñ Tuubaa tagg gi muy tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem na ba raw si ñooñu, te ñooñu ak Yonent bi sallallahu ñoom ñoo jamonante woon. Kon loolu ba tey tamit mën naa ne day firnde ne Sëriñ Tuubaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek moom moo ko ñoroon. Te boo xoolee nit booy ñëw si moom bëgg si moom dara, da ngay jaar si ñi ko jege. Sëriñ Tuubaa nag foofu la aw li Alxuraan ne wa aatul buyuuta min abwaabihaa. Sëriñ Tuubaa noonu la def, ndax boo xoolee ay ñoom Kaxbu ak ñoom ñooñu dañ daa ñëw rek tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam direct. Te Sëriñ Tuubaa nag bi ñëw dafa jaar si saxaaba yi, ñëw si Aboubacar, jóge si Aboubacar dem si Xamar, jóge si Xamar dem si Usmaan, jóge Usmaan dem si Xaliyu, ba pare nag doog a dem si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar Siddiq dafa wax ayaa xaalimal muxtaari laa tansaahu fa man yansahum fal madhu madhun muqatta'u. Yow mi nga xam da ngaa jug ngir tagg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te taggoo ay saxaabaam, kon li ngay wax xamal ne am nga njuumte. Waxee nag da tàmbali di tudd saxaaba yi par benn benn, ne Abubakar Siddiq su Siddiqi wal wafa rafiqu nabiyal Mustafa xaar an bahu. Loolu tamit nett leen si histoire ne Abubakar Siddiq bi ko tudd gi ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tudd dafa am ab cër bu kawe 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 suñu borom loolu la amoon. Ñëpp naan lu war a lii, ñu ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom moo tudd baatu Abubakar, moo tax suñ Seydina Abubakar daal di amaat beneen cër si suñu borom subhaanahu wa taala. Seydina Omar tamit daal dina cëpp, daal di wàcc jàkkaarloog sëriñ bu mag bi. Bi mu jàkkaarloo ak moom ne ko da nga ma tudd ndax tudd gi nga tudd Seydina Omar, Seydina Abubakar tax na mu am ab cër si suñu borom te man bëgg naa ko am. Sëriñ Tuubaa ne ko kaay bul dem, Abu Afsinil Faaruqu sarwa u naadiru bi tasa diinal Mustafa isi sasiw. Yow yaay ki nga xam ne yaay Abu Hafs, te yow sax neex nga tagg, ndax yow bi nga xam ne diine islam mi ngi rëng-rëngi tàmbalee yëngatu, yow yaay ki nga xam ne yow yaa ko defaraat. Ndax xam ngeen diine islam tolloon na foo xam ne metti woon na trop, ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan naan Yàlla nag ma xewal si kenn si ñaari Omar yi, far Yàlla jox Omar bun Xataab al Faaruq, ndax Omar dafa amoon doore jamono jooja. Kon moom Omar moom moo defaraat islam ji, ndax xam ngeen ne julli yi daanan dem ba bu daan nodd dañ ko daa wax ndànk si suuf. Waaye bi nga xamee ne Seydina Omar radiyallahu anhu dugg na si islam ji, bis dafa ñëw julli nodd, Bilaal daal di nodd sa kaw, gaa yi yëpp daal di riir dem, yéefar yi bëgg attaqué, ñu ku dugg daal di xool ne Omar nga fa, daal di daal di deltuwaat ginnaaw. Kon bi tës sa diine musa isa siw. Bi Omar demee, Seydina Ousmane ñëw ne ko da nga ma tudd ndax Aboubacar am na daraja, Ousmane am na, Omar am na daraja, kon man da nga ma tudd ndax Ousmane. Sëriñ Tuubaa ne ko, Sëriñ Tuubaa tudd ko, wax ko, tagg ko, ne ko afi sax bi man daa xam na xafaana salxaya lahu nuur suma nuur nixmal mu baw. Yow moom neex nga tagg yow itam, ndax yow yaay ki nga xam ne yow yaay ki denc ñaari doomi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu paree daa dem si Xaliyu, moom itam tudd ko, tagg ko, ne ko abo sibtayil muxtaari wa huwa ibnu ammihi aliyun ala faqtiira nixmal mujarra. Bi mu paree lu mu leen wax ne leen nag kaay leen ah saxba rasulallahi, xam sa googu xarfu nidaa la, te lil nidaa alxarib la. Kon foofu am na benn sew sew bu fa nekk, waaye minal umurim alay bayin, lil nidaa alxarib la. Fenn rek nga ko sëñ jëfandikoo mooy ki ngay woo te mu jege la si arab, ne asaxba rasulallahi inni xadimahu muhibban lakum fillahi wallahu yakla'u. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa, lim am mi ngi ko amee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ba tey amul lu gën a kawe nit ak moroomam nga ne ko man maay sa mbindaan, sa diggante ak sa borom nga ne ko man sa jaam laa. Amul lu gën a suufe loolu, amul loolu. Nit Koo ne may sa mbindaan la, xamal ne jox nga ko daraja bu baax a baax te suufee nga sa bopp. Te Sëriñ Tuubaa nag loolu la doon woote si Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Antal karimu, waaye nag anal qadimu dëhran udimu fii ka sanaayi. Kon mi ngi noonu. Kon Sëriñ Tuubaa mi ngi noonu. Te moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bëriwaa na ay nit, bëriwaa na ay nit fii kenn ku nekk li ngay màggal mooy bis bi nga xamee ne am nga ay ndam, wala bis bi nga xamee ne si nga feeñ jamono, wala bis bi nga xamee ne si nga génn àdduna, wala bis bi nga xam ne am nga si mbégte. Waaye Sëriñ Tuubaa lan lay màggal? Mooy bis bi nga xamee ne suñ boroom natt na ko mu génn dem jéem a dékku natt yooyu. Allahu akbar. Mu tombe woon ak bisub samedi 18 ci weer yi ñu nekk di weeru safar. Xarajtu yawma sabti saaminal asar li xidmatil muxtaari, li ajli xidmatil muxtaari fii sahri safar. Bis boobu ndeysaan, xoolal Sëriñ Tuubaa li mu daj ba pare ñëw nag ne neen ma sant la suñu borom bu dellusiwaatee. Xoolal li Sëriñ Tuubaa daj ak fi mu jaar. Luñ ko defut amut, luñ ko defut amut moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Te bi mu paree tamit ñooñu ko doon defal ñépp lu mu leen wax jéggal naa leen, te bu ko neexoon mu fay. Foofu tamit dafa xaw a nuroog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy ba tey day dugg ne Sëriñ Tuubaa moom Muhammad benn lan, ndax yaa ngi fàtte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam karoon ba kaaray far jaasi ja wadd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tiim ko ne ko dama lay ne ko loo xam waa ji ne ko baal Seydina Muhammad baal ko, te Seydina Muhammad jekk woon na ko. Te Sëriñ Tuubaa moom tam kasaalik natt yooyu xool lim daj bu baax a baax, nga xam ne dem nañ ba koñe ko ngir Sëriñ Tuubaa ba ñu julli. Fi ñu njëkke mooy xam nañ ne Sëriñ Tuubaa waxoon na leen ne man du ma tooñ saa borom, du ma tooñ saa morom. Far yàlla bi ñu duggee bi si bureau bi waxtu tisbaar jot, bi waxtu tisbaar jotee fekk tubaab yi ñoom capté nañ li Sëriñ Tuubaa waxoon, du ma tooñ saa borom, du ma tooñ saa morom. Ñu ne ko Sëriñ Tuubaa nag jullil, boo jullee fii da nga tooñ ndax suñu bureau la, te boo julliwul da nga tooñ sa borom. Sëriñ Tuubaa ne leen daal di kabbar ne allahu akbar tàmbalee julli. Ñu jullee ba pare ñu ne ko tooñ nga tooñ ma leen, mu ne Sëriñ Tuubaa ne jël leen seen suuf bàyyi ma ak suuf suñu borom. Kon tooñu moroomam ndax su bureau ba suuf sa suuf yàlla la, moomuñ ko. Xoolal loolu. Bin paree foofu doyu leen, dañ koy tënk ndax natt yi bëri na, dañuy jël rek yi nga xam ne bokk na, jàpp na ne bokk na si gën a metti. Xool leen bu baax a baax a baax ab fuur ni mu tàngee ak ni mu sewee, ñu natt Sëriñ Tuubaa ab dimension ba mu tolloo, nga xam ne ko ndawoon la ndeysaan, dugal ko si ab fuur bu tàng jër, jël ay rabbu samp ko sa puur ba, suñ dugal fa Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu duggee rek puur bi dafa sedd guyu. La suñ boroom waxoon sax sawara sa ban fa dugalee Seydina Ibrahima, xul yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Tey sunu sëriñ bi moom moo ñëwaat si Sëriñ Tuubaa foofa. Xoolal foofu ba tey nga xam ne ab fuur ni mu tàngee, nga xam ne kun fa dugal moom une minute moom sax waxatun la. Xool boobu natt encore. Xoolaatal bu baax a baax a baax ak gaynde ni mu mel ak ni mu ragloo, ñu xiifal ko ay at wala ay weer, ay kum njëkk a jàpp, waxuma la waaye aw we sax doo ko dese. Boole ko ak sëriñ bu mag bi, gaynde ga ñëw raaf sa kanamam, tubaarkalla. Xool boobu nattu encore, xool boobu tamit mettital encore. Xoolaatal aw nag wu soxot bu waax ngu tàggat wuy mbëkki, ñu boole ko ak sëriñ mag bi, nag wa ñëw raaf sa kanamam kasaalika. Dem nan ba ab buxaaba, ab buxaaba laal wax de, seetal leen ne leen kii de leen ndong ngay tax ngeen mën a am si moom li ngeen bëgg. Ñu ne ko lan la? Mu ne leen da ngeen fexe moom mooy yàlla si jigéen. Allahu akbar. Xool loolu tamit ba tey ñu dem waajal ak jigéen ba mel na mu war a mel si taar, tubaarkalla. Nga xam ne bu doon sama classe bu bon bi, tubaarkalla tubaarkalla, taaral ko ba mu mel na mu war a mel, jël jigéen gi dugal ko sa néeg ba, dem jëli sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, dem jëli ko, ñee dugal Sëriñ Tuubaa si biir néeg bi bàyyi ko ak jigéen gi, tubaarkalla. Sëriñ Tuubaa nee nan nekk na histoire ne jigéen gi jël na intention ngir songu sëriñ mag bi, waaye sëriñ mag bi dafa jël Xalimba gam yoroon wiccax ko ndaw sax, mi ko ko wiccaxee ndaw sa nettali nañ ne mbott la soppali ko. Léegi nag xoolal yooyu naqar ak yooyu mettit, nit ki ñëw ba pare daan damay màggal bis boobu, waaye moo yey ndax bis boobu jamono ji li xew lépp mooy islam ji ni mel nii, kenn ku ne naan nangam nangam xaala, kenn ku ne naan suma nangam nangam nangam, lépp bis boobu moo ko waral. Bis boobu bu amutoon li du am. Kon natt yooyu yépp moo tax sëriñ mag bi am lii. Kon nag wax ji bu bëree léegi kenn ku ne tàmbali naan nangam nangam nangam, moom daa tolloon na foo xam ne rek kenn nangu wut a wax ku dul Sëriñ Tuubaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa de am na foo xam ne ban fa nekkee ba tubaab bu waxee ñëpp dana tekk, sëriñ mag moo jóg ne ko kasab ta kàcc nga, mooy bu waaj fëggee bopp dënnam ne man maay mu dabbirul umur, boobu ñëpp ngi toog, sëriñ mag bi moo ne ko kàcc nga, mu dabbirul umur la yamuut, ki nga xam ne moom mooy organiser mbir yi di mu dabbirul umur du yow, ndaxte mu dabbirul umur du faatu, te yow sax léegi nga faatu. Wa nett nañ si histoire ne ka Sëriñ Tuubaa waxoon loolu laataa weer faatu na, tubaarkàlla. Kon léegi bu neexee nag kenn ku ne naan nangam nangam nangam, man tax am na bis de kenn waxutoon. Kon bis bi ñu nekk di sëwru safar, ni ko sëriñ bi waxee nan ko nañ si sante la suñu borom subhaanahu wa taala, te moom ko waxee sëriñ Balla Fally Dieng. Kon bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal di 18 min safar, wala boog weeru safar sax lay wax, weeru safar wi ñu nekk, islam ñëpp ko war a màggal. Du ma wax murid dong de, waaye islam ñëpp ko war a màggal. Ndax islam tey bu demee ba am lii mu am tey jii, ah wax dëgg Yàlla weeru safar ko waral. Ndax weeru safar si la sëriñ bi génnoon dem dékku natt yooyu ko suñu borom su am doon jox ba suñu borom fayee ko lii. Te Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee wax dëgg Yàlla bu ko neexoon màggal yeneen bis, waaye lu mu wax bisub 18 safar bu ñëwetee nan ma si santale suñu borom subhaanahu wa taala, ndax moom tam daraja ji ko jim si am si 18 safar la ko suñu borom joxe ginnaaw natt yooyu. Bi mu ko waxee nag ki ñuy wax suñu Balla Fally Dieng bokkoon ci ñi nga xam ne moo topp sëriñ bu mag bi radiyallahu, bokkoon ci ñi toppoon sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, moom itam def na si rôle bu am solo tubaarkàlla, ndax moo ko njëkk a màggal si anam ba ko Sëriñ Tuubaa santaane woon. Bi loolu amee tamit doonoon ko dundal, waaye dund gi nag jamono jii ni mel nag siiw si àdduna bi lépp ba ñëpp ñëw Tuubaa, ki ko fi indi mooy Sëriñ Fallu Mbakke, moom itam tubaarkàlla nekkoon ñaareelu xalifab Sëriñ Tuubaa, te koo xam ne moom itam ñëpp xam nañ ko si yoonu murit, def na tamit lu am solo si màggal gi. Léegi màggal gi dañ koy xaaj ñaari xaaj, màggal ñaari xaaj la, màggal nawxaan maanawiyan ak maddiyan. Foofu rek boo fa tënkoo rek dèjà sag màggal tubaarkàlla. Maddiyan maanawiyan mooy lan? Bu njëkk bi mooy lépp loo xam ne lu baax la, jàng alquran, salawaatu ala nabi, shikrullah, jàng xasaid, saraxe, def ay awraad, tudd Yàlla, yooyu yëpp lu baax la ci màggal gi, loo war a def la tamit. Ba ci saraxe di sarax, ba ci togg ay ñam di ko jox gan yi di leen teral, ndax suñu tubaab moo ne wakrimu day sa is ataakum, loolu ba tey moom mooy màggal gi. Ba bokk na ba tey tamit si yu baax yooyu nga taxaw fenn sax di gindi gan yi, di leen gindi, ah boo amee jot nga taxaw di leen gindi, loolu ba tey si bokk na ci màggal gi. Kon daal lépp loo xam ne lu baax la daal nga def ko, ah noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee. Kon bëggul dara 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 bi daa, ndax bul fàttalikul ne murid bu njëkk dañ kaa bëgg na tuddewaat gàmmuwaat, ñu ne leen bu leen ko tuddee gàmmuwaat day nuru bi daa, kon nañ ko tuddee màggal. Kon dara bu mu rax daray biddaa, bu mu rax daray caaxaan, kon lépp na nekk ak jaamu Yàlla. Ñaareel bi mooy lekk ba suur, naan ba màndi, teral say gan. Bu kenn ñëw màggal benn minute sax ngay jàmbat ak xiif, boo ko defee rek ah defoon ni nga santaane de. Ndax ba tey teral gan mu jox nit aw ñam mu lekk, tuyaa bi si nekk, ah wax dëgg Yàlla loolu tamit soxla nañ ko si màggal. Rawatina sax jam période bi nga xam ne période seddaay lañ xaw a nekk, diwkaay yi bu ñu koy tëj. Am ñoo xam ne bu màggal jub seen ñetti fan dañuy jël seen bagage yépp tëj ko denc ko, te loolu bokk si teral gan.
Gan boo ñëwee jël sa lépp jox ko, te ndax Touba dafa nekk dëkkub teraanga, kenn mënu fee ñëw di manqué dara. Ah, sa yére bul ubbi ko, bul ko di tëj di ko nëbbu, ndax mën naa am gan gi ñëw soxla na yërëb sedd wala dara, jox ko ko. Sam néeg gàddaay ko diirub màggal gi, bu màggal gi teroo sax ba mu leen gan yaa ngi ñëw di gàddaay ko dem fanaan ëtt bi wala feneen, jëru sax yow nga si fanaan, jox leen ko man pare. Buñ jàmbat dara, buñ manqué dara. Kon loolu daal bokk na ci li nga xam ne nag màggal gi laaj na ko, kon nañ koy def. Beneen tamit mooy ñiy màggal si, maa leen di conseil ngir Yàlla ak yonent bi, nan bàyyi waale xel xormay Touba, mooy yi ñuy aaye Touba, sol bu gàtt gi première, am ñoo xam tax mën nañ ko, nañ bàyyi xel ne Touba dañ ko fiy aaye, te ku màggal si nag da nga war a jëlee ay tuyaab, waaye war a fay jëlee ay bàkkaar. Ñu bàyyi si xel baax a baax. Te yaakaar naa ñëw si dëkkub Sëriñ Tuubaa pare war fee raxasoo ba set, ba mu set wicc, waaye nag raxasoo boo fi di fi taqe, loolu yaakaar naa am na leneen lu ko jar. Ñu bàyyi si xel dëkk yu mel ni Touba da nga ci ba profité di ko jox gan yi bu baax. Naka noonu tamit tox yi am na ñoo xam ne dañ si tux, te loolu na ngeen bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa bëgg ko, gërëmu ko, Sëriñ Abdou Lahad aayoon na ko fi. Kon yéen itam nag bu fekkee màggal si ngeen, na ngeen sàmm loolu ba delluwaat fi ngeen jóge, waaye Tuubaa bu leen ko def lépp lu araam, na ngeen bàyyi xel ànd ak jigéen ñi def tëgg ay fo yu yëpp, nan bàyyi xel ne du xormaay. Kon daal nan joxaat Tuubaa ay xormaam si biir màggal gi, nañ si bàyyi xel bu baax yéen gan yi nga xam ne yéen a ngi màggal si. Su màggal gi jàllee tamit fi may jeexal dafa tëje mooy nan tàppuwaat xol yi, gën a bëggante, islam bi lépp nekk benn, te xam ne islam moom leen dong benn diine la, kenn mënu kaa def ñaari diine, kenn mënu kaa def ñetti diine. Te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nan si bàyyi xel lépp lu ñuy wax almuslimina lay wax, almuslimaat wax murid de, muslimiin muslimaat lay wax. Kon bëggante waat, jàppante, topp si njàngaleem sëriñ bi. Kunu muhibbiina al xuyuura lil jami xalqu ilaahina muqaddamul badi wala taxaadu man raxaytum faa u yuxriju laa ilaha illa laahu. Kon képp koo xam ne mu gën si baatam laa ilaha illa laahu, kooku waru kaa def am noonu, waaye si xarit nga ko war a def. Kon boog ñu ngi noonu, màggal gaa ngoog, Yàlla na si dëppoo tasee ak ngërëmul sëriñ bu mag bi, Yàlla na ko fekk ay at yu bëree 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 bëri, yàgg kaa def, yàgg kaa taxawu, suñu borom gën ñoo kat na ñu gën di ko man. Te ngeen bàyyi xel ne nag màggal gi na ñëpp feeñ, na ñëpp dugal seen ñaq, ndax ñaar ñi bokk ndey ak bàyyi, kee feeñ sa kee feeñu sa duñ yem ba faw, kasa feeñ du yem ak kasa feeñu. La tax ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Li si jub suñu borom la, ndax moom rek moo man, waaye lépp loo xam ne dëgg na si wax ji nag ngeen bàyyi xel ne matt doomu aadama la, ak bett gun ma bett waral na loolu, ak xam-xam bu néew boo xam ne mënuñu wax sëriñ bi moom, ndax sëriñ mag bi day géej, day géej. Kon ñun fi ñu toll rek fi leen wax tibb tuuti as taq ay as taq su ndaw wax si, waaye sëriñ mag moom géej la, kenn mënu kaa jeexal. Kon ñu ngi ñaanalaat sëñ Sidiyal Muxtaar, suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax a baax, di ñaan dugg si màggal gi jàmm, génn seen jàmm, di ñaan ñi nga xam ne ñu ngi ñëw suñu borom defal leen yoonu jàmm ak salaam, dem ak jàmm wala ñëw ak jàmm, delluwaat ak jàmm. Di conseil bu baax nag suñu chauffeur si borom oto yi, na ngeen def ndànk te xam ne màggal gi tubaarkàlla la, kenn ku nekk luy sa wërsëg da nga ko si jot. Kon nan def ndànk, bu ko defee kenn ku nekk luy sa wërsëg nga jot ko, waaye njëkkante beeg yi demee noonu di tegale ay luyaas yu bëri, ay voyage yu bëri, te leer na li yow attanu ko par di ko def. Da nga gis koo xam ne da bëgg a jóge Dakar ak Touba, nga xam ne ni ñaata la si ay kilomètres, bis bi bu mbëgg si dem ñeenti yoon wala juróomi yoon mënut a nekk. Kon boog nan doylu. Di conseil bu baax nag chauffeur yi ak apprenti yi, na bàyyi xel na paas yi jërut yokku, ndax ñoom itam dana war a jël seen ñax dugal ko si màggal gi. Waaye bu fekkee paas bi 2000 la ñu def ko 3000, yaakaar naa loolu nag wax dëgg Yàlla nag moom baaxut, nañ di bàyyi xel. Kon buñ ko mënta wàññi nan ko bàyyi fam nekkoon. Loolu daal ñu ngi leen koy ñaan bu baax, di leen ko daagaan ngir ngeen def ko ngir jëmmi sëriñ mag bi, ndax sëriñ mag bi moom lu ko waay lebal jàppal ne dana la ko fay. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.